Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, sunu xutba tey ñoo ngi ko jëmale ci doxalinu àdduna ak yàqu-yàqoo. Xam ngeen ni, mbokk jullit yi, ragal Yàlla bu nee jullit mooy jëmm, waaye bu nee ragal Yàlla mooy bopp. Te bu fekkee ni jëmm moom dindi nañ ca jëmm ja bopp ba, da ngay yëg ni nit amatul foofu, dara amatul. Kon nit bu fekkente ni moom dafa taxaw taxawaayu jullit, bopp ba mooy ak ragal Yàlla. Jullit mënul nekk jullit ba pare du ragal Yàlla. Jullit lay tax ruuxam di dox mooy mu ragal Yàlla. Yàlla Yàlla may ñu ak ragal Yàlla. Yàlla mi ngi wax ci Alquran mu ni na ngeen ragal dëgg-dëgg ragal Yàlla, ndax dëgg-dëgg ragal Yàlla mooy ragal Yàlla ci biir, ragal Yàlla ci biti. Mu ni bu leen dee mukk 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 ndere jébbaloo leen seen bopp borom bi subhanahu wa taala, te moom mooy ragal Yàlla. Mbokk jullit yi, ñoo ngi dund jamono joo xamante ni fa yërmande doon ballee dafa fat. Maanaam teen ba nga xamante ni buñ demoon mës fa fekk yërmande, teen boobu fekkatuñ fa yërmande. Ñoo ngi dund jamono joo xamante ni teen bi nga xamante ni fa la sag amoon, sutura amoon fa, li ñuy woowee bëgg sa mbokk jullit, teen boobu bañ demee dara amatu fa, nit mënatu faa jële genn ndox. Loolu mooy tegtal ni doomu aadama bi àdduna dafa yàqu, àdduna ma ngay soppeeku di dem di dem. Kon mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla may dëgg-dëgg ragal Yàlla. Daga ragal Yàlla jooju mooy waral nag doomu aadama bi xolam bi di nàcc. Bu sa xol nàccee ci wàllu Yàlla, dootoo mën a xool sa mbokk jullit di ko wax benn wax bu ñaaw jëme ci moom. Dootoo mën a jël lu bon di ko teg ci sa mbokku jullit. Dootoo mën a soxoree jëme ci sa mbokku jullit. Dootoo mën a iñaan jëme ci sa mbokku jullit. Te loolu ma wax nii muy feebar yooyu, jullit yi ñoo ko amee ba feesal ko del. Waaw, imagine jullit bu xool mbokku jullitam ba seppatli ko ne ko ni ma la bañee. Yow boo waxee jullit nga, war nga xoolaat sa bopp, wala boo dee jullit nga, ngëm Yàlla nekkul ci yow. Te li tax nga ni ko yow dama ni ma la bañee, amaana dalaa wax dëgg rek, wala amaana dafa nekk ci dëgg rek, wala dafa nekk ci njub joo xam da lay déranger. Ndax ki gën a sonn ci kaw suuf mooy ki nekk ci njub. Ki gën a sonn ci kaw suuf mooy ku nekk ci dëgg. Gis nga, boo nekkul ci dëgg da ngay, boo nekkee ci dëgg da ngay doon, da ngay nekk noonu nit ñi. Te jamono jooj lañ toll, jamono joo xamante ni kenn bëggatul kenn wax la dëgg. Jamono joo xamante ni fiihi munafiq, al munafiq, naafiq yi dañoo bari. Dangay wax ak nit sax la muy wax gëmu moom la ne ci biir xolam, bu la ko Yàlla muriloon da ngay tiit ndax naafiq gi nekk ci moom. Al mudaahanatu, dañu nekk ci jamono joo xamante ni nit ñi dañuy ragalante gannaaw. Kenn waxul ak sa morom dëgg tax, boo ko la tàpp tàppatal rek sa poos a tax wala sa daraja tax wala sa leneen a tax, mais kenn waxatul ne kenn dëgg. Boo gis rek dañuy ragalante gannaaw, kenn waxatul kenn dëgg. Wa jahlu bi diin, jamono joo xamante ni ñoo ngi ci jamono joo xam ñëpp réer. Ñi réer sax ñoo ëpp lu ñuy ñoo ëpp ñooy waaraate, ñi réer ñooy waaraate. Ñi ëpp mbooloo ñoo gën a réer. Maanaam kii nga xamante ni mbooloo mu bëree ko topp, boo seetloo waajooju ci boppam dara xam. Tey boo ko waxoon say attey diine lan la la ci Yàlla wékk, moom xamul. Jamono jooju lañ toll, jamono ju bon joo xamante ni la baaxoon dafa mujj wëlbati ku nekk lu bon, la bonoon xëy wàññeeti ku nekk lu baax. Nit ñi dañuy jël lu baax bonal ko, jël lu bon baaxal ko. Ba ci suñu biir famille, ki ci ëpp xaalis moo gën a baax. Ndax ki ëpp xaalis moo war a baax? Déedéet, ki ëpp jikko ju baax moo gën. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yàlla nee na ki gën a ragal Yàlla mooy ki nga xamante ni, maanaam ki gën a baax mooy ki gën a ragal Yàlla. Waaye baax bu ci am nga xaalis de, nit baax na, xaalis ba mu yor di ko joxe xamul fu mu ko jëlee. Kon loolu kenn du ci àttee mbaax. Mbaax la nag, nduru na mbaax, jël sa xaalis di joxe nduru na mbaax, mais mbaax dëggantaan mooy ëmbaloo sa xol kenn lu bon. Bëri na jullit bu ñu tëral di ko ren, ay mbooloo mu jullitam ñoo ko rendi. Bëri na jullit boo xamante ni dugg na kaso, ay mbokku jullitam ñoo ko toroxal dugal ko kaso. Bëri na mbokku jullit moo xamante ni mi ngi dox fii ci mbedd mi, dara deram baaxatul, ay mbokku jullit ñoo yàq deram. Ba pare loolu ala kulli xaal doomu aadama yi foog ñu xam loolu, jullit mooy yàq moroomu jullitam.
Te loolu, mbokk yi, musiba bu doy waar la, te loolu ci la ñuy dund. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Wa jullatul muslimina yaquluuna ma la yafaalu. Bari na ci jullit yi dañuy wax lu ñu gëmut, dañuy wax gëmuñu ko, duñ ko def. Te Yàlla wax na ko: lima taquluuna ma la tafaaluun kabura maqtan inda Allahi. Xoola Yàlla li mu wax, mu ni man yéemu naa ci koo xam ne la muy wax bokkul ak la muy jëf, la muy wax bokkul ak la mu nar. Te loolu ay jullit da ko def. Yàlla nee na lan moo gën a bon wax joo xamante ni doo ko jëf? Yaa ngi wax loo xam doo ko def, yamu ca da ngay waat: billaahi wallaahi tallaahi, bu subaa ma fay la. Te yow nar, yow ci sa biir xol la nga fas ci sa biir xol naroo fay waa ji. Maanaam yow Yàlla nga yeb. Li tax nga waatal waa ji, da ngaa jàpp ne waa ji ragal na Yàlla, moom ñemewul comprendre nit sañ naa waat ci Yàlla, jël loxoom bi teg ci kaamil waat, te xam ne ni ëllëg dañoo dajeeg borom waa ji. Looloo tax mu jox la xaalis. Te Yonent bi nee na koo gis muy waat waat bu bëri waxul dëgg. Ndax lu tax ngay waat? Wax dëgg rek, lu ci waat jëm. Yàlla ñu Yàlla musal. Wa yafaaluuna maa laa yu'maruun, dañuy jëfe lu dul digle mukk. Kon loolu mooy feebaru jullit yi. Bokki jullit yi, Yàlla ñu Yàlla may ak ragal Yàlla. Bokki jullit yi, amma alimtum anna dunya faniyatun, nañu xam ne àdduna bi àdduna buy jeex la, éphémère la. Lii ñu fi tabax yépp, tabax yaa ñu fi njëkk, jamono tabax yaa ñu fi mujj. Ku tabax kër, kër gaa la fi mujj. Fi mu nii bâtiment yi ñoo ñu gën a yàgg. Am na bâtiment yoo xam ne am nañ 200 ans. Boo demee Gabo Gorée gi, bâtiment yooyu suñuy maamaati maamaati maam, bâtiment yi ñoo leen mag, te dee nañ ba fi bâtiment yi. Kon bu fekkente ni bâtiment moo tax ngay dox di bonde, wala oto yi tax di bonde, di nga dee ba fi oto bi. Am na benn milliardaire boo xam ne yàggul dara, fan yii lañ ko jàpp suul ko. Waaw, ndax ngeen boo leen seetloo borom alal yu bari feebar boobu nga xamante ni Yàlla ci Yàlla musal, mooy feebaru rein yooyu nga xamante ni sax ñaari fan, ñetti fan, ñeenti fan nga dem ñu manque sa deret, raxasaat ko, dugalaat ko ci. Yàlla ci Yàlla musal. Loolu xa amul woon. Te loolu li koy ëpp di ko indi mooy lekk riba ak lekk àq. Lekk riba, lekk àq. Te loolu nit ñi xalaatuñu loolu, léegi lu leen neex la ñuy def. Gis nga jet privé bi mu jëndoon, jet privé bi naawu ci ñaari weer. Jet privé boobu moo ko yóbbu muy faju ji Europe. Jet privé boobu bi mu dee ci lañ ko teg mu indi ko Sénégal, ñu dem rob. Kon lam doon tiitaroo ne man dugguma ci seen avion yi, lii rek laay dugg dem, sant Yàlla la, alhamdulilah. Waaye du puukare woo de, ndax mosoo gis ku dee ñu suulaale la ak sa avion. Waaw, li gën a doy dina lay suule mooy sa perkaal. Moo tax ku la gën a ragal Yàlla moo la gën a mën a toog fañ koy waxe dëgg. Ku la gën a mën a daw dëgg, kooku moo la gën a ñeme borom bi, ndax dëgg Yàllaa ko moom. Waaw,